Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan à travers Ndongane TV. Saline Omar maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Alors tey nag ñu ngi fii ci Socabek seeti kilifa boo xam ni, comme ni may faral di ko waxee, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Mu doon kilifa boo xam ni itam toujours da ngeen di faral di gis muy defee contribution am ci xew-xew wala ci ay faits yi am ci biir réew mi. Voilà, itam mu doon nit koo xam ni toujours dafay bëri li muy waxtaan ak ndaw ñi, di dellu si ndaw ñi. Mu doon kilifa bu mag, fajkat cosaan bu mag, ñu naan ko Serigne Ndiaga Kanté. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ko internet yi, ñu daal di xuus ci question yi. Serigne Ndiaga Kanté, maa ngi leen nuyu, bàyyi la mu nuyoo ko internet yi.
Bara auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa sayyidina wa mawlana Muhammadin. Képp koo xam ne yaa ngi déglu wala nga ñuy seetaan, ñu ngi lay fekk fu nga toog di la wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu si biir Ndongane TV. Asalaamaaleykum.
Voilà, mi ngi noonu. Comme ni mu ko nuyee, dama leen di fàttalikuwaat mbokk yi internet yi ñuy suivre, Serigne Ndiaga Kanté, borom Mawlud ak Kawsara. Xam naa ni saa su ne da ngeen koy faral di gis ci Ndongane TV, muy jàllale, moo xam waxtaan la, moo xam xew-xew jamono la, di ngeen koy faral di gis mu ci indi contribution bi, incha Allah, parce que mun naa wax ni semaine bu jot wala jour bu jot, xaar leen Serigne Ndiaga Kanté bu amee lu mu war a waxtaan wala message bu mu war a lancer à travers bu war a jëm ci nguur gi wala bu war a jëm ci askan wi, dina ko jàllale ci Ndongane TV, moo xam ci paj bu muy paj, moo xam itam à travers également ci fait yi xew ci société bi, incha Allah rabbi, parce que xelam màcc na ci bu baax a baax. Waaye tey dañoo ñëw fas yéene sekk waxtaan ak moom, ñu fas yéene jël waxtaan wi spécialisé ko ci beneen mbir boo xam ni phénomène la, sénégalais yi dañ ciy faral di ci sonn lool, ndax léegi daanaka kër sëriñ boo dem loolu la ñuy waxtaanee. Serigne Ndiaga Kanté, ginnaaw bi ma la nuyoo, dama lay laaj sama première question mooy lan mooy rab avant tout, laataa ñuy xuus ci rab li muy gàllankoor doomu aadama. Ma lay laaj lan mooy rab d'abord avant tout.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Beneen yoon, rab baatu wolof la, waaye jinne moo am. Yaa ngi dégg, jinne na dafa bëri ay façon, comme ni doomu aadama yi bëri façon. Am na jinne joo xamante ne, yaa ngi dégg, am na jinne joo xamante ne day wax ci wàllu rawxaaniitu. Am na jinne joo xamante ne maanaam dalay yàqal ci côté rawxaanitu. Waaye am na tamit jinne joo xamante ne maanaam dalay yàq ci wàllu avenir. Waaye am na jinne joo xamante ne maanaam dalay yàqal si wàllu société. Waaye am na jinne joo xamante ne dalay yàq sa diggante yow ak nit ñi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Loolu tax maanaam rab, olof moo naan rab. Waaye bu ñu waxee maanaam ñëw si maanaam fond rab, lan mooy dëgg-dëgg rab? Mooy jinne joo xam ne maanaam day ñëw di la yàqal. Jinne nag, Yàlla tabia bu ñu bindee ak ñun tabia bu ñu bindee am na différence. Yaay ñun ñu ngi nekk monde palpable, jinne mi ngi nekk monde impalpable. Maanaam jinne, pour nga laal ko baa nga téye ko, loolu day fekk sa maqaama, maanaam sa xam-xam, maanaam sori bu baax a baax a baax a baax ci wàllu faj ak wàllu ñaan ak ci wàllu liggéey tur Yàlla, si ngay soo mën a gis jinne. Bëri na ñoo xamante ne maanaam ñu ngi naan dañuy faj jinne, mënuñu wax jinne nii la mu sa mel, mënuñu wax jinne tànkam nan la mel, wala bëtam nan la mel, wala gémmiñam nan la mel. Loolu tax maanaam ñu bari ñu ngi wax ci rab ba di lor tamit doomu Yàlla, jaam Yàlla ñi nga xamante ne maanaam ñu ngi am rab. Démb am na ko fi nekk si jotaay, mën na ma seede. Am na ko fi indi koo xamante ne maanaam wër na si rab ba sonn. Yaa ngi dégg, mënul maanaam am sax benn guddi gum nelaw.
C'est vrai.
Démb jour bu mu fi ñëwee, démb si guddi dafa nelaw.
Ah bon?
Kon ngay wër na maanaam ñu bari maanaam ñu ngi wër naan mun nañu faj rab, mun nañu faj rab. Yaa ngi dégg. Maanaam lan laa fi gis? Ay jeu théâtre kese.
Est-ce que
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ba beneen.
Xam naa daañu ci ñëw ci lu gën a yaatu, mais dama koy xaw a écarter tuuti, ñu jeexalee ko ci wàllum paj rab bi nga xam ni de phénomène la ci sëriñ si bëri. Voilà, damay ñëw ginnaaw expliquer nga ñu, faram-fàccee nga ñu lan mooy différent rab ak jinne, c'est-à-dire benn mot bi la, olof mooy utiliser mot bi di ko woowee rab. Alors jinne, Serigne Ndiaga Kanté, mbaa dina dama bëgg itam nga ñëw ak ñun, parce que da nga gis mag bu dem ci sëriñ, ñu ne ko rab moo la jàpp. Mbaa jinne dina topp mag wala ci xale lay basé wu? Loolu itam bëgg naa nga leeral ñu.
Jinne bàyyil kenn. Jinne bàyyil kenn, fu soxlaam nekk rek muy foofu. Jinne soxlawul xale, soxlawul mag, fu soxlaam nekk rek muy foofu noonu. Jinne dina topp mag. Man faj naa ay mag ñoo xamante ne ñu ngi seen 40 ans, ñu ngi seen 60 ans. Kenn ki da ko doon def muy tur ndox, ñu baal ma ci kàddu gi. Kenn ki da ko daan def maanaam saa yi tëdd day gént maanaam di jaxasoo jigéen.
Jigéen.
Faj naa mag boo xamante ne Buy tëdd guddi. Yaa ngi dégg, pourtant jëkkëram noppalu ko na, waaye day mel ni maanaam jëkkëram day ñëw maanaam di séq ak moom. Ba mu demoon sax ba fooy ne maanaam jëkkëram moo ko ñëw jël si, comme ni ko olof yi di waxee. Boo dee bu dee ngeen bëggante da lay yóbbu ñu dem wala day jël si. Fekk alors que maanaam rab mooy def loolu noonu. Kon maanaam kon dëgg-dëgg maanaam rab bàyyiwul xale, bàyyiwul mag. Waaye dégg, waaye lan moo ñuy musal si loolu? Loolu la jaamu Yàlla wala wër te cherché ko te jéem kaa def.
Xam naa dinañ ci ñëw ci point boobu, comme li nga wax rek, ñaar point d'interrogation la ñu bàyyi ci xel. Dinañ ci gën a ñëw ci lan mooy tax ak lan la ñu war a mën a moytandiku pour mën a mucc ci li nga xam ne mooy rab. Alors comme ni ñu ko waxee, rab, ma bëgg itam nga ñëw ci au manière bref, rab dina tëral nit feebar?
Rab day tëral nit feebar. Rab day téye làmmiñ. Rab day téye làmmiñ. Rab dina téye bët. Rab dina téye nooyi, maanaam bakkan. Rab dina téye loxo. Rab dina téye tànk. Rab dina téye biir. Rab dina téye bopp. Rab dina dem ba làggal cër yépp.
D'accord. Léegi ginnaaw bu mu defee loolu, yow mi sëriñ, ndax boo nee jàkk koo xam ne am na lu nekk ci moom comme lu mel ni rab, du ko xam?
Man ni su ma traversé dina xam ne am na rab wala amul rab. Pas may seet ak yooyu, dama traversé rek. Su ma rombee nga xam ne kii am na àndandoo wala amul àndandoo.
Voilà, sëriñ si ñu naan rab yi dafa wute. Ni nit ñi bare noonu la rab yi bare, c'est-à-dire bu ci nekk ak ni ñu koy fajee, bu ci nekk ak lu mu laaj ak sarax yu mu laaj. Loolu ma njëkkee d'abord, parce que bu dee rab boo xam ne dafa nekk ci benn, comme ni ñu koy waxee, rab bu soxor, gis benn xale bu jigéen boo xam ne tubaarkal la, comme ni ñu koy waxee, mu taaru lool, mu dugg ci moom, du ko sonal, di ko dund loolu ne, di ko def loolu ne. Est-ce que loolu, wala comme ni ñu koy waxee, mu yàgg ci moom lool, est-ce que dina yomb pour mun takkalikoo ko ak rab boobu?
Waaw, ça dépend. Dafa am rab boo xam ne rabu cosaan la, maanaam rabu judduwaale la, rab boo xam ne daa toppoon ndeyam, mu ëmb ci kaw ak ndeyam, mu juddu ak ndeyam. Maanaam pour internet yi ñuy seetaan wala ñuy déglu, maanaam am na koo xamante ne avant moo jël ëmb, moom personnellement moom yaay ji dafa ànd ak rab, mu judd, mu ëmb, ëmb bi tamit maanaam doom ji ànd ak rab bi, juddaale ak rab bi. Kooku moo gën a naqaree faj. Ak boo xamante ne ak rab boo xamante ne maanaam tey da lay ñëw dugg la nii, booboo gën a yomb a faj. Boobu jaaru yéen cinéma yi sëriñ ci ko du ko defee nii. Yaa ngi dégg, jaru sax maanaam bruit bi beeg kërëng kërëng beeg nangam nekk nangam nekk nangam, jarul loolu. Am na saafara boo xamante ne boo ko joxee ak cuuraay boo xam ne boo ko joxee bu simple day deñ, doo kër ci kër ci, doo ñaq, doo mbotante, doo xojante, te day deñ.
Cuuraay.
Cuuraay la ah, waxuma la ñëwaguma si ay sangat de. Cuuraay ak benn biteel kese la wax ni day deñ ti faaxan. Ki nga xamante ne maanaam rab daa ànd ak rab, rab bi di ko yàqal te xamul rab moo koy yàqal. Yaa ngi dégg, boobu tamit xaw naa naqaree dindi tuuti rek, waaye boobu man sangatam 7 fan la.
D'accord.
Sangatam 7 fan la. Bu Weesoo kay jël sa xaalis.
7 fan.
Kon ma ko yàgg di waxee. Am na keneen koo xamante ne maanaam rab dina ko jàpp ba saa yi bëggee ut soxna mu të, wala boog bu bëggee am jëkkër mu të, wala boog bu bëggee am liggéey mu të, wala bu amee liggéey du fa yàgg mu génnaat si, bu dee dafa am sëy dafa yàgg mu génnaat si.
Jëkkër.
Kooku yàgg naa kaa wax. Xob ba ñuy takkee sëy, maanaam guro bi ñuy takkee sëy, xob bi ak guro gi su ma si amee, si kàttanu Yàlla sangat bi 4 fan lay doon, ci kàttanu Yàlla.
4 fan.
4 fan lay doon. Am na koo xamante ne rab bi da koy jàpp muy crise, yaa ngi dégg, kooku sangatam 15 jours la.
D'accord.
Yaa ngi dégg, ban rab moo Mooy 15 fan ak juróom.
15 fan ak juróom. Voilà, comme ñu
Ban rab moo nekk loo xamante ne rab boo xam dafay jar ngay xeex ak moom, mooy rab boo xam ne kooku judduwaale la. Kooku rab boobu jar na xeex. Ak rab boo xam ne rabu cosaan la, ndax fii sa Dakar, Ndakaaru Njaay gi ñëpp xam nañ maanaam dëkk tuur la, maanaam ay ñoo fi nekk, ay ceddo ñoo fi nekkoon, ay xàmb la ñu yoroon, et cetera et cetera. Te maanaam boo xoolee les 90 % ci Ndakaaru Njaay, seen maam dañ doon ndëpp, wala boo ñi ànd ak ñi ndëpp. Wolof Njaay dane loo yàgg di nekk, bu yàggee nga doon ci dara.
Nga doon ci dara, c'est vrai.
Bëri na ñoo xamante ne dañ naan ànd ak ndëppkat di ndëpp. Instant yi rab yi doon yi ñu doon ndëppal di leen tëggal. Rab yooyu daa topp ba topp seen sët, te ñu bari xamuñu loolu. Tey man ma tey ñu baal ma si kàddu yi, maanaam boo demee si maanaam waa seng-seng, bëri na si ñoom ñoo xamante ne seen i jigéen ñu bëri na si ñoom ñoo xamante ne amuñu jëkkër. Man loolu man maa ko njëkk a wax fii.
Waa sañ-sañ.
Waa seng-seng bëri na si ñoom laa xam ne.
Su ma déggee maa yow waa kër ñoom Mbaye Gueye Faye.
Waaw quoi, seng-seng côté kooku noonu.
Bu Yeseen Faye.
Yaa ngi dégg, am na sax ñeneen ñoo xam ne maanaam wàllu yaan nañ si ñoo xam ne dañ ànd ak ñu leen tëgg ndëpp ak yooyu noonu. Maanaam pour nga xam ne maanaam rab Lu am la, lu existé la, waaye jamono ji ni ñu koy defee ay jeu théâtre la.
Danaa ci ñëw ci jeu théâtre boobu, foofu moom dina ma soxal loolu. Waaye laataa loolu, sëñ Ndiaga Kanté, dama bëgg laataa ñuy tëj ci côté gàllankoor rab bi, mën nga ñu limal tey, c'est-à-dire ñu bëri dañuy nekk ak rab, du ñu xam ni rab moo leen sonal, dañuy defee ni ab nit moo koy fexeel, te xamul ni rab moo koy gàllankoor. Ndax léegi-léegi dina déposer kayit bëgg a liggéey, mu defee ni bon, mun na dem ci sëriñ si sax, comme ni ñu koy waxee, mu naan ko non, sa tante moo la ko def ak kii moo la ko def ak su ko defee famille bi daal di jaxasoo, mu am problème. Ndekete booba rab bi moo koy sonal. Ma bëgg nga ñëw ci gàllankoor rab, maanaam bu dee da nga nekk ndaw, ci yan mandarga nga war a mën a ci nga war a mën a gis wala ngay dox ba nga xam ni lii nii ma jànkonteel war na mën a nekk rab, ba nga mën a ne bon, bàyyi ma sol suma daal dem seeti Serigne Ndiaga Kanté.
Macha Allah, ci kàddu yi bëri na koo xamante ne mu ngi dem uti dara mu të, rab a ko jàpp. Bëri na koo xamante ne lépp lu mu yaakaar day tas, rab a ko jàpp. Yaa ngi bëri na koo xamante ne lépp lu mu dugg ba commencé neex, bu nee ba ci digg ba danaan kaj yàqu.
Yàqu.
Mu tàmbale à zéro. Bëri na koo xamante ne day dem ay mbiram di dox di dox di dox di dox ba mu foog ne maanaam dootul daanu, mu jékki-jékki maanaam nërmeel nërmeel boo xamante ne ñëpp dañ naan déedéet, rab a ko jàpp. Waaye tamit lépp tamit nekkul rab. Pour waa internet yi ñu seetaan ñu xam ne maanaam nekkul lépp moo nekk rab. Tey émission bi laajul pour ñu gën a xóotal ci rab la ñuy yem.
Ci rab la ñuy Daañu ci ñëw.
Waaye am na loo xamante ne mu ngi am ci doomu aadama, nekkul rab a koy indi.
Dëgg la.
Am na yenn jafe-jafe yi mu ngi am ci doomu aadama, nekkul rab a koy indi. Am na yenn xat-xat yi ak yenn yaakaar tas yi, nekkul tamit rab tamit moo koy indi. Waaye comme tey dañuy jox ci wàllu rab, jeune boo xamante ne yaa ngi am moins de 18 ans, nga commencé saa yoo yeewoo, góor laax, saa yoo yeewoo su tubay tooy, da nga am coro rab. Boo ko xamee da nga am coro rab, boo ko xamul da nga am coro rab. Bu dee dañoo jëm si wàllu charia, bu dee da ngaa commencé maanaam majeur, yenn saa yi lañ wax.
Yenn saa yi.
Yenn saa yi di nga gént di bànneexu, nga yeewu suba nga xam ne yow mii kat mat nga mu kallaf. Pas chaque jour. Bu chaque jour amee, da ngaa feebar sexuel, maanaam tey da ngay gaaw a daanu, ñu baal ma si kàddu yi, wala boog rab la jàpp. Comme tey dugg si domaine boobu yëpp, waaye dina gën a yaatu.
Incha Allah ci production Ci ñëw.
Beneen bi. Beneen, yow nit koo xamante ne maanaam lépp loo dugg mu tas, wala lépp loo dugg mu yàqu, wala yaa ngi dégg, wala bu saa yoree xaalis mel ni doomu taal bu ëff mu naaw. Am na yenn yu rab di def, am na yeneen yoo xam ne maanaam nekkul rab. Yaa ngi dégg, am na koo xamante ne, yaa ngi dégg, saa yu ñu ko indilee may bu njëkk foofu lay def ci kër gi, waaye waa ji du ñëwaat. Kooku moom amul nii amul naa raba ko jàpp. Bu ko gëmee raba ko jàpp, bu ko gëmul raba ko jàpp. Jigéen boo xam ne dangaa rafet ba mel ni indo, ku ñëw wax dem, raba la jàpp, da ngaa am faru rab. Boo ko gëmee da nga am faru rab, boo ko gëmul da nga am faru rab. Boo jugul faju doo am jëkkër. Am na koo xamante ne am na borom kër ba pare, waaye mënut am doom. Am na yoo xamante ne feebar dina koy def, yaa ngi dégg, si médecine traditionnelle. Yenn saa yi feebar dina ko def si médecine moderne, yaa ngi dégg. Waaye du lu plupart lu mu ëpp, yaa ngi dégg, rab moo koy def. Waaye nag Sénégal dafa tàmm maanaam benn jikko, mooy lan? Bu feebaree day dem ci tubaab yi.
Tubaab yi waaye.
Maanaam médecine moderne. Ba jeexal takk no xaaral ma dem si maa mëni baat bu ñaaw, xaaral ma dem si maa mëni.
Maam.
Yaa ngi dégg, maa mën fii amu fi.
Waaye wallaay.
Yaa ngi dégg, kan mooy maa mën fii? Maa mën amu fi. Ñoom maanaam médecine moderne yi, ñoom ni ñuy jàngee seen médecine, yaa ngi dégg, ba mën a xotti biir, génnee ko ñaar ko te benn jafe-jafe si am. Ñun tamit ñun médecine traditionnelle yi noonu la ñuy jàngee maanaam faj. Yaa ngi dégg, lu jëm si wàllu gàncax ak lépp lu mën a doon ba lépp maanaam nu normal.
Dëgg la.
Ñun rab dinañ ko fajee si alxuraan, dinañ ko fajee si sunguf, dinañ ko fajee si reen, dinañ ko fajee si xànc, dinañ ko fajee si xas, dinañ ko fajee si xob. Yaa ngi dégg, am na koo xam ne rabam xob kese la laaj, am na koo xam ne rabam xànc kese la laaj, am na koo xam ne rabam reen kese la laaj, am na koo xam ne rabam faaw nga bind maas tomba rabam soogee deñ. Léegi nag bu dee ni maam nit dafa ñëwee ci di faj ak maam di jëflante ak yow ci wàllu rab, nga defar sa benn biteel comme ni ma ko gisee yenn gars yi ñu koy defee, naan biteel vite fait, xool ca biteel boo xam ne xay lay am, sunguf xay lay am. Ñëpp xam nañu xay baaxul ci rab, waaye nekkul rab yëpp la mën a dimbali. Nga xool ci sunguf xay ba mu am 20 jours wala 15 jours, nga tijji ko mu xasaw xund, nga naan vite fait bàyyi nii, da koy xëbal la waaye mënu ko dàq.
Am gis naa sëriñ yi def lu am pagaay jamono jii nii. Comprendre nga? Ndax rab bu ne yow tey man lu ma nekkee bambara, kii nekk pël, kii nekk joolaa, kii nekk séeréer, kii nekk naar, rab yi noonu la ñu wutante.
Rab bu ne dafa am fu mu askanoo.
Léegi sëriñ bu la taxaw na la man mën naa dindi sa rab saa ma rayaloo tuural la deret, wax boo guddee fan doo ko fekkee, wala bis bu guddee fan ay njabootam ñooy jël subrir bi, maanaam rab yi si ay doom la ñuy wàcc. Mag ñu ko daan def ñëpp ba ñu gaañoo seen njaboot dafa tas, ñii dañoo dof, ñii dañoo paralysé, ñii dañoo nangam, ñii dañoo nangam, ñii dañoo nangam. Ndax lan? Sarax yi ñu war a bañ a génne seen diggante ñoom ak rab yi mooy toppat seen njaboot. Man Serigne Ndiaga dama de képp ku ñëw sama kër pour ma dindi la sa wala rab, da ngay génnee sarax. Sarax bi nag mun na doon lu ne.
Waaw, sëñ Ndiaga Kanté, ni ngay wax nii, c'est-à-dire sa morom sëriñ si ñu bëri ñu ngi déplorer ñiy tuur deret bi, ñiy tuur deret, maanaam sarax si ngay wax noonu bëri na. Damay tudd tur, c'est-à-dire moom moo ko wax, muy sëriñ xaas ñi nga xam waxoon na fi ay jamono tuur deret baaxul. Ku wax ni maanaam da ngay faj nit di tuur deret, da nga wax lu la neex. C'est-à-dire lan nga ban gis nga am ak par rapport li ngay wax nii?
Kooku tontu woon naa ko, dinaa ko tontuwaat. Moom moomu di wax ne du tuur deret, du tuur deret. Moom moomu ne moom xaas moom noonu. Moom moo la gën a xam ne képp kuy faj rab te doo tuur deret, sa bakkan ci xotti gerte ba sa bakkanu njaboot mu ngi ci xotti gerte.
D'accord, léegi expliqué.
Ndax lu tax nit dañ na maanaam nit bu dundee 100 at rek, ñu ne gudd na fan. Jinne maanaam rab day dund ay ati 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 at. Yaa ngi dégg? Léegi kooku maanaam boo doxulul baara sa diggante yow ak moom, est-ce que mun ngaa rëcc si moom? Mënu rëcc ci moom.
Dara doy waar.
Say njaboot mënuñu rëcc ci moom.
Boo demee itam.
Leen rek moo dox sa diggante yow ak moom. Maanaam mooy nga def sarax.
Mu baaree leen.
Mu dox seen diggante yow ak moom. Yow miy faj da nga am kaaraange, ki ngay faj dina am kaaraange, sa njaboot dina am kaaraange, ki ngay faj njabootam dina am kaaraange.
Loolu mooy garantie bi sa diggante ak.
Loolu mooy garantie sa diggante. Pas gars yi dañ maanaam xam nga day maanaam lu gën a bon maanaam ngay def dara te xamu te mënoo ràññale. Sarax nekkul da ngay saraxel rab bi. Alxuraan moo gën a sell ci lépp lu Yàlla bind. Alxuraan moo si gën a sell.
Dëgg la.
Yaasin, borom xam-xam yaa ngi may déglu. Yaasin, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni boo koy jàngalu lu bari te doo tuur deret, sa deret muy tuuru. Alxuraan la wala du alxuraan?
Alxuraan la.
Léegi lu tax Yàlla na maanaam dee leen génnee sarax? Mu ne lépp loo xam ne maanaam daganal naa ko, lépp loo xam ne maanaam daganal naa ko, lu ko dalee xar ba gileem. Yaa ngi dégg? Mu ne maanaam boo si amee soxla, mu ne lewetal leen ko, maanaam rendi leen ko. Xam nga la may problème bi? Gars yi amuñu xam-xam te nanguñu amuñu xam-xam.
C'est-à-dire buzz bi léegi la gars yi yombalal, maanaam li ñuy wax bad buzz. Bad buzz bi, c'est-à-dire nit dafay utiliser benn mot wala benn affaire pour siw ci. Ñi waxoon nañ dinañ xar géej, ñi waxoon nañ fii kuy déglu musique sax da nga dem safara, jël na animateurs yi ak artistes yi ak dugal leen safara. C'est-à-dire lu tax sëriñ si léegi dañuy utiliser benn mot, benn terme pour juste siiw, pour ñu am mbooloo, gars yi di leen topp, ñu mën di ci mën a fajaale seen i soxla. C'est-à-dire xam nga ku am mbooloo, sëriñ boo xam ne mi ngi faj mu am mbooloo, ñëpp di ko topp, loo bëggul yow la. Voilà lu tax phénomène boobu léegi, sëñ Ndiaga Kanté, est-ce que du askan wi itam ñoo dul seetaan bu baax a baax interview, déglu wax ji bu baax ba mën a xam wax joo xam ne maanaam wax ji kii ci xam-xam la ko teg wala kii ci wax par parloo la ko teg? Est-ce que du loolu mooy problème man kii principal?
Waaw, maanaam tey c'est simple, foofu moom du ma si gën a xuus bu baax, waaye dinaa ci ñëwaat beneen yoon. Mooy daa am waaja bi waxoon ne du ma tudd juróom, nee na day xar géej gi. Mu dem ba xam ne maanaam tey mënut xar géej gi. Moom moo génn ko rek ne damaa xam ne seen bopp yi amul ndox.
Delluwaat saaga ñu.
Waaw, loolu maanaam baat bu ñaaw nga.
Saaga ñu ba nuppi dem delluwaat dolliwaat ñu beneen saaga.
Voilà, maanaam wax li mu fi wax ba ñëpp di lay kii. Nga ne non, damaa xamul seen bopp yi amul ndox. Yaa ngi dégg? Mooy sëriñ si xew ñëpp, mooy Moustapha Dramé, yaa ngi dégg, Abdoulaye Diop Khass, karang-karang yooyu, ñoom seen ñoom ñëpp ñooy yem benn groupe dañuy gisee. Man maa la wax loolu.
Waaw, dañu gisee hors antenne fu kenn newul.
Fu kenn nekkul, ñu teg seen mettre en scène.
Ndeysaan.
Bu ñu dawalee ay quelques mois, kii dem toog su ruq fële wax, kii dem toog su ruq fële wax, kii dem toog su fële wax.
Nan nga gisee Xaas bi ñu ko invité ci confrontation?